Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Leen de Malick sama gaañ la, mais li may wax ni mooy dëgg nag. Dëgg bu ñëwee moom, bu ñuy gaañoo dëgg la ñuy ànd. Mu jëndee ko Amina, rey boppam, defaral lu ne Amina. Mu ñëw Amérique, munoon na wutal Amina appartement moom rek ak Amina ci néeg, mais dafa wutal Amérique fu gën a cher si dëkkuwaay, dugal fa Amina, jëlal jànk Amina, jël doomu Amina bi nga xam ne papam mu ngi fi, di fayal kooku njàngam, di ko yóbbu di matin au soir. Loolu yépp Malick mu ngi sacrifier boppam. Kon Malick deseetul dara Amina. Déetawaay ngeen gis ñun ñëpp luñ teg suñu bët, Malick jëndal na Amina kër Sénégal ba di ko tabaxal. Ba mu ñëwee Sénégal mayoon na ko Range Rover, ay millions lay jar. Kon ba léegi Malick a ngi defaral Amina. Kenn mësul génnee audio fu ñu ne Malick door na arrêt Amina, wàcce na bëñ yi. Kenn mësul dégg ne Malick takk na Amina ne ko bul génn kër gi. Waroon yem seen biir, mu dem partager ji ko ba Dakar. Audio yi wër réseaux sociaux yi, coow li ne kur si la Amina génn kër gi encore, gedd dem. Te Malick nee na bii mooy septième fois. Ba mu geddee dem, si la ñoom Adamo di woo Malick, si la leen Malick commencé, si lañ ko enregistré. Mais Science Sall bu jëluloon audio yooyu partagé ba mu dem Dakar, est-ce que Malick dina dem di wax ay nit bañ koy enregistré? Kon coow li fa la doore, coow li fa la doore. Parce que moom en personne gisoon ngeen ma teg audio mu ne lii yëpp maa ko tëgg. Lan nga tëgg? Dama bëggoon sama jëkkër nekk nit. Sama jëkkër nekk nit nga partagé ay audio. Sama jëkkër nekk nit taxoon ay nit taf ko saaga ko. Mais Kaliphone moo mujjee saaga Malick, mais saaga woon nañ ko fi, saaga woon nañ ko fi ba muy joteeg Amina. Suturaam xaaweeku parce que mu ngi doon tudd ñoom Aziz Ndiaye, di tudd ñoom Balla Gaye, di tudd ñoom Elimane Lam. Kan moo tax sutura boobu xaaweeku? Jabaram, parce que moo jot audio yi daal di koy partagé ba Sénégal. Kon kooku suturaalul jëkkër ji. Ba coow yooyu amee yépp tey, doom yi keroog ba ñu ñëwee ne dañoo joteeg seen baay, génn nañ kër gi, man laay fu ma si audio yi bañ ci amee, Matar Diop suba teel laa ko jébbal ne ko waxal ak Malick Naar, mu daal di wax ak ay doomam, dañoo mer. Mais Amina ba mu jotee si audio yi moo génn taal live am, daal di live. Amina moo taal live am, daal di live devant tous les Sénégalais. Si la ñiy doog a live it ñëwaat live. Mais ba mu jotee audio yi, bu si live wuloon, coow li waat du judduwaat. Parce que audio yi ba mu ñëwee si man, man live ma si. Ba léegi nii tegaguma audio yi encore. Ku dégg audio yi si live Amina la ko déggee. C'est-à-dire Malick wax na ko keroog ci benn audio bu Adamo teg, bii mooy huitième fois Amina di dem. Lu mu tàmm la. Mais cette fois-ci nag dem bi dafa sori. Parce que mënoo nekk ak sa jëkkër 1 2 3 4 rek nga dem, 1 2 3 4 rek nga dem, 1 2 3 4 rek nga dem. Mais am na ay jigéen yoo xam ne ñu ngi Tambacounda, ñii ñu ngi Fuuta, ñii ñu ngi Casamance, di dund coono, di toggee ki mat, am ñeent doom, juróomi doom, seen jëkkër yi duñu leen sax jox dépense. Ñoom jigéen ñi ñooy witti ji ay tiir, ay limon, dem ci àll bi di jaay pour lu ñu dundal seen njaboot, te pourtant ñu ngi toog seen néegu sëy. Yow photo, yow toggo, yow paase woo, yow joxe woo dépense, yaa ngi Amérique tëdd si kër gu rafet. Waaw, sa jëkkër bu la tegee yenn yi, nga toog nga waxtaan ak moom, mu yem seen biir. Mais moom moo ko andi si réseaux sociaux yi. Te bu toogoon bee paase mu ne moom li ko gënal mooy doomam génn si réseaux sociaux yi, jëkkëram génn si réseaux sociaux yi. Mais ñun ñëpp gis nañu Amina ba mu amee doom, mais jamono yooyu coow amoon na. Mun na jékki-jékki xew bi ñett nit sax bañoon ko yëg, mais gis ngeen xew bi sax dañ ko andiwaat si réseaux sociaux yi.
Ba mu sol ay noir fumé, ñee sol ay noir fumé, loolu yëpp mënoon nañ ko éviter. Mais Amérique, ñaata nit ñoo fa am doom? Kan ngeen ko mës a gis ci réseaux sociaux yi? Yéen a ngi France fii, ñaata doom ngeen fi am? Kan moo ko mës a gis ci réseaux sociaux yi? Yéen a ngi Angleterre, am cinq doom, kan moo ko mës a gis ci réseaux sociaux yi? Mais coow am na, coow boobu seddagul. Nga am doom, génn hôpital, nga ne da nga feebar, woowal imam bi ak ñaari nit, nga ñëw ñu tudd sa doom 11 heures pile, sa jëkkër dem liggéey, yow nga toog ci biir kër gi, nga nelaw, nga noppalu. Jarul jëndi saak, jarul sol yére, jarul woo ay bongomaan, jarul woo ay géwal fii, jarul yëpp yooyu yëpp jarul. Mais moo ko andiwaat, ñu andi ñu ay Boucher Ketchup, ñu koy filmer, adduna yëpp di gis. Deetawaay doom bi juddu, amul sax 2 semaines, mu ànd ak ay feccikatu Wally Seck ba, xaw ma nu mu tuddati sax fecckat bi, je sais même plus nu mu tudd, ànd ak Boucher dem ci ay restaurant, ñu téewee nii liir bi, liir bu am 2 semaines, ñu téye ko nii, toog restaurant di filmer liir bi, di filmer ñoom ñëpp restaurant lu si filmer. Mais boobu Amina mu ngi fekkee, mais na ne: mais Boucher, arrêtez de nous filmer quand même. Amady Badiane, même bu dee jëkkër ji dafa bëgg réseau, moom na toog ak jëkkër bi si biir kër gi, ne ko à partir de tey, lu ñuy dund si réseau yëpp ci coono, non, réseau pare nañ ci. Sunu ngénte duñ ko def si réseau, sunu daayira duñ ko def si réseau, leneen la leneen duñ def si réseau, dañuy def suñu biir kër. Ku ko fekkee fekke na, ku ko fekkewul pare nga. Mais yéen ñëpp gis ngeen lu xew ba ci weeru koor gi, bu Malick Naar demee jënd ay lekk ak ay naan ak yooyu, mais Amina moo ko koy forcé. Mais bu ko ko forcé pare, ñu ñëw di filmer, moom ngeen di gis moo tax ñu koy filmer. Ñaata nit ñoo nekk France fii may ay weeru koor ndogu wala leneen, nekk Amérique, kan moo ko filmer? Donc loolu yëpp tey moo ko yóbbee boppam. Moom mooy jeeg buy sëy. Jeeg buy sëy yaa mën a defar sa kër. Sa jëkkër lu mu jubadi jubadi jubadi, yow ku jigéen ki bu dee mënoo defar sa jëkkër, xaw ma kuy mën a defar sa jëkkër. Lan moo tax ñu ne jabar? C'est pour compléter ton mari. Kaliphone lu mu dëng dëng dëng, jabaram dina ko woo ne ko defeel nii, waxeel nii. Exemple la, rawatina sa jëkkër Yàlla ubbil na ko, Yàlla may na ko, mais organise avec lui comme moom dégg na la, parce que jëkkër ji déggalul kenn ku dul Amina. Kon jëkkër ji lu mu nekkee tey yépp, Amina daf ko si puus, daf ko si bëmëx, parce que jëkkër ji dafa jox nopp Amina, dafa jox baat Amina, daf ko déggal. Mais na toog ak moom ci néeg, ne ko sama alaaji nga, bu ngay li ngay woote dëgg la ci man, bëgg nga ma lool, même booy mayeti nit 1 euro, bu ko ma sàmba yëg, bu ko ma paate yëg, bu ko ma pend yëg. Jeeg buy bëgg dimbali jëkkëram noonu ngay defee, parce que Sénégal gis nañu ay multimilliardaire. Mbakiwu Fay milliardaire la. Kan moo mës a gis Mbakiwu Fay fu mu maye mi nit 100 dërëm? Ci enveloppe la koy def, jabar yi génn ñëw may ku ñuy may. Pourtant ñu ngi may doomu Sénégal ay millions, des centaines de millions, kenn yëgul. Elimane Lam bee milliardaire la, ani ay jabaram? Bu Elimane Lam di may benn Kaliphone, kenn du ko yëg, kenn du ko tin. Demba Ka EDK multimilliardaire la, kan moo xam jabaram? Kan moo ko gis ci réseaux sociaux? Ainsi de suite, ainsi de suite. Donc mbirum réseaux sociaux, Malick Naar xamul réseaux sociaux. Amina moo dugal Malick Naar ci réseaux sociaux, parce que Amina nitu internet la, nitu milieu la, nitu réseaux sociaux la, nitu média la. Mais Malick musul nekk nitu média. Malick ba muy nekk Mauritanie taximan la. Ba mu nekkee Amérique, balaa Malick di xam Amina, kan moo mës a xam Malick ci kaw suuf? Pourtant Amina xamoon ngeen ko ay TFM ak yeneen i rajo, yeneen i télé, muy animé ay ngénte yeeg, soirée yeeg, fuural yeeg, choléra yeeg. Mais Malick Naar kenn mësu ko teg bët. Mais Malick Naar bi mu takkee Amina si la ko Sénégalais yi teg bët. Mais Malick Naar moo jur Marème Naar. Marème Naar ñaata at la am? Nit mës na jékki-jékki ni kii mooy papa Marème Naar. Yaay ñoom Marème Naar dafa mës a wane Malick Naar ci internet. Petit doomu Malick Naar la, il est majeur et vacciné. Da ngeen mës a gis yaay Petit taxaw ne kii mooy Malick Naar, génne ko ci internet? Mais Malick Naar ba mu xamee Amina Poté si la Malick Naar commencé di exposer. Ba ay temps bu Amina di live, Malick Naar day ñëw toog ci wet ba. Mu noon ne ko ne Alaaji, doo feeñ ci sama live. Jigéen boo ne sa jëkkër du feeñ. Man sama jabar da ngeen koy gis sama live. Sama jabar même bu may may boisson, loxo bi du feeñ, parce que maa bëggul mu feeñ sama live. Te.
Du feeñ sama live. Donc Amina nitu internet la, kenn terewu ko muy live, kenn terewu ko muy fecc, kenn terewu ko muy def débat. Mais sa jëkkër bu ko kenn xam, mbala buñ koy xam nee leen alaajee ngi ni, alaaji nuyul flow bi, nuyu naa leen, alaaji demal toog sa saal ba. Mais moom moo ko exposé. Malick Naar exposé wul boppam, musul jékki-jékki rek taal live am ne salut la famille, ne ngeen def, xamul sax nuñ koy waxee, xamu ko, liggéey la xam, topp soo njabootam, tabax këram Sénégal, dimbali ay doomam, dimbali ku mën a dimbali, loolu la xam. Mais géemu internet bu Malick Naar ñëwee sax sàpp ci internet bi, Amina Poté moo ko si dugal. Nañu wante dëgg, du Malick Naar moo dugal Amina Poté ci internet, Amina Poté moo dugal Malick Naar ci internet. Parce que nee naa leen ba Malick Naar di jóge Amérique di dem Sénégal, Malick Naar yóbbaalewul benn bongo. Mais ba mu ñëwee si kër gi, bongo maa ni ñoo taxaw, ana ñi ko bëgg, ñoo ngi nii, ana ñi ko bëgg, ñoo ngi nii. Mu ngi YouTube, dem leen ngeen xool. Pour lan influenceurs yi ñoo taxaw ñoom ñëpp di filmer? Kan mooy fay influenceurs yooyu yëpp? Pour lan? Ñaata nit la seen jëkkër di jóge Amérique wala Hollande wala Danemark wala Angleterre dem ba Sénégal? Papa kooku sax du yëg ne jëkkër ji ñëw na, dina ñëw fanaan si ba def 2 fan, ñu taal oto dem ne kaay ñuy suñu papa. Si ngay dem ne ah yow kañ nga ñëw, ah yow booy ñëw doo tàggoo, ah yow goro war nga ñu bettee nii, nga bett ñëpp. Mais ñëw exposé sa jëkkër, waaye di loo sa jëkkër ci internet bi, c'est grâce à lui. Ay jamono Sankara Mbaye moo doon filmer Malick Naar, mais bu Sankara Mbaye doon filmer Malick Naar, da ngeen doon gis ay affaire golo yi Malick Naar di si nekk, du si nekk. Mais Amina a changé Malick Naar, c'est pas Malick Naar qui a changé Amina. Malick Naar bu changé Amina, daf ko changé si côté dimbali ko, si jox ko alal gudul jeex, si taqal koy or, jëndal ko kër, jox ko alal, jox ay doomam alal. Lu leer. Malick Naar loo ko wax mu ne la foog Amina, foog ma tàggu Amina. Kooku bañul Amina, kooku bañul Amina. Malick Naar ak lu ko waay di mënti wax, xëy na gémmiñam moo koy tooñ. Day am, day am, gémmiñam moo ko tooñ. Mais yow soxna si yaa ko war a defaraat ba gémmiñam dootu ko tooñ. Tey nga jékki-jékki nga fàttali ko foo jaar ak Malick Naar. Malick Naar dafa bàyyi jigéen ndax yow. Jigéen boobu tey tëdd fu mu tëdd, bu gisee lii di jot a am, dina ne yàlla tey bi xaaratul ba yowmal xiyam. Malick Naar bu dee nit la, bu dee gor la, mën na seey. Dañoo te dëgg, mën na seey, dañoo te dëgg de, mën na seey. Kon Amina moo waroon sàng sutura Malick Naar. Fii ak Malick Naar jëlul ay boulon di ko kurpañ, di ko mbëkk, jël paaka di jam ko, mu bañ a génn kër gi. Mais xuloo ñëppay xuloo. Xuloo bu ñëwee nag sa jëkkër yëkkati kàddu gu ñaaw wax la ko, mais ça veut rien dire. Wax la, xuloo moo ñëw. Mais bi ngeen di am jàmm, di am salaam, mais lu mu lay wax mooy chéri coco, comment tu vas, je t'aime, I love you, loolu ngay dégg. Mais xuloo bu ñëwee nga gedd nga dem, mu am pour audio yenn nit naan fi mu feebar foofu lay def ginnaaw kër, patati patata. Toogul rek jékki-jékki ci train yi rek wala woote daayira naan sama jabar fu mu tëdd foofu lay saw, patati patata, defu ko. Coow moo am, ay nit woo ko muy wax ci ñoom ne pourtant sama jabar feebar na ba sonn, maa koy toppatoo, fi mu tëdd foofu lay demee ginnaaw kër ak yooyu. Mais loolu c'est pas waxu ko pour yàq jabaram. Nañu te dëgg, nanu waxante dëgg. Bu doon Malick Naar dafa dugg fii ci live bi, Kaliphone dugg, mu ne Kaliphone naka mu Amina de fu mu toog fa lay saw, ngeen ne kii moo bon, kii moo yées. Mais am na fu mu doon waxee, dafa bëggoon wax sénégalais yi, wala sax du sax sénégalais ñi mu doon waxal téléphone, maa ngi woon ci antenne bi, que sama jabar feebar bi mu feebar métti na ba fi mu toog sax fa lay tuuree ndox. Mais loolu ñun ñu bari xam nañ ay sunu yenn maam sax da ngay yeew sa yaay ne la demal jël sa maam fu mu tëdd tuur na fa ndox, ku feebar feebar na. Mais Amina suuri muus dàqante suuri, mais dafa dal si góor bu mel ni Malick Naar nag. Góor bu mel ni Malick Naar bariwul Sénégal de.
Nga koy gololoo, mu lay topp ci gololoo bi. Am na góor yoo xam ne ñu ngi Sénégal, boo leen gololoo benn yoon, dootoo leen gololoowaat. Billahi, am na góor Yàlla yoo xamante ni ñu ngi Sénégal, boo leen gololoowee dootoo leen gololoowaat. Rawatina góor Yàlla boo xam ne si moom nga yaakaar. Bu yenn nit ñi taxaw tey naan way Amina mu ngi doon am liggéeyam TFM. Yéen, Amina lu mu doon am un mois TFM, ci 30 secondes la koy am ci Malick. Ay 800 000, 800 000 lay am un mois. Si ngay fay sa njëgu taxi, si ngay jël sa temps toute une journée, si 30 secondes la ko Malick di jox 1 million. Fu muy jëlee te loolu ci kaw suuf? Fu mu koy jëlee? Andi la Amérique, munoon na la andi, jox la blouson, ne la demal jaayi cheveux naturel, wala demal fee nga lett mees, ngoon ma wàcc nga wàcc, lu nu am andi si kër gi. Mais defu ko, daf ko jàppale ci tous les plans, tous les plans. Donc nag moom Amina Poté moo waroon am raison garder. Sa jëkkër du lépp lu mu la def rek nga dem yuuxu ji, lijjanti ñëwaat, nga demaat yuuxu ji, lijjanti ñëwaat, nga demaat yuuxu ji, lijjanti ñëwaat. Loolu du sëy. Ba ñuy wax sëy, dañoo ne sëy da ngay muñ, rawatina boo si amee doom, doom boo xam ne yaa 2 mois, 3 mois. Loolu lu si nit di mer? Looy mer? Trop c'est trop. Yéen seen bopp xam ngeen ne Malick xol bi mu am nekkul ci xolu góoru sénégalais yu bari. Ku ko weddi, laajal góor yi nekk Europe ak Amérique ak seeni jabar. Billahi, balaa ñu lay jëndal kër, dinañu jëndal seen bopp kër, tabaxal seen bopp kër. Fu nu liggéey jee, duñ la bàyyi si kër gi di la wutal jànq. Da ngay takk sa dàll, da ngay liggéey, ngeen génnandoo même heure kër gi, ngoon ngeen daal di ñëw daje, ngeen andi weer bu dee, nga andi 10, mu andi 10, ngeen fay kër gi, ngeen fay lekk, fay naan. Wante dëgg, dañu wante dëgg. Bon, coow am na, du Kaliphone moo ko mën a régler, du papa, du yaay. Vous êtes majeur et vacciné. Ñoom ñoo mën a lijjantil seen bopp seen coow. Ay magum jëmm la. Amina ak Malick, bu ñu mën a lijjantil seen coow bopp, du beneen nit buy jóge feneen moo leen di woo di lijjanti coow. Bu doon ay xale, mën nañ lijjanti seen coow. Boo déggee ñu ne woo leen papa, woo leen yaay, woo leen mag, woo leen kii, loolu c'est pour des enfants. Mais des mag majeurs et vaccinés, kenn mënul lijjanti seen problème ku dul yéen. Yéenay toog mettre les points sur les i, ngeen waxtaane ko, ngeen tënk ko mu jeex. Bu leen si dugal kenn. Ñii di woote yépp dañ leen di tànqal wax ju bari, wax une heure de temps, kee wax 30 minutes, kee wax 200 heures, kee wax 20 heures. Toog leen yéen ñaar, jàkkaarloo face to face. Bu ngeen bëggantee xam ngeen, bu ngeen bëggantewul xam ngeen. Bu naree tas mu tas, bu naree continuer mu continuer. Loolooy dëgg, loolooy dëgg. Mais bu ñu toogee tey jii, Amina Poté bu jékkee-jékkee jël doom boo xam ne 2 mois la am, ne maa ngi jógee Amérique, maa ngi dem France, seetaane dak si ndaje. Man xam naa ni bu Malick Naar ne woon day may Amina baat, Yàlla xam na ni Amina du jël baat boobu. Lu leer. Malick bu ne woon ça suffit, damay fase Amina, Amina dina yuuxu ba gannaaw suba ne déedéet, bul ma fase. Yi muy def yépp c'est des caprices. Day dagg yaramam rek di xataraayu di tëb, xam na ne Malick du ko ne fase naa la. Lii ñu dem nii, sëy bi tasul de, parce que sëy pour mu tas, ku góor ki moo lay may sa baat, tasul wala tribunal. Mais dafa dem parce que damaa mer. Looy mer loo xam ne déggoon nga ko? Booy mer kay, ba nga ko déggee bu njëkk nga waroon mer. Ba nga demee boobu moo war a ñëwaat, bañ a ñëwaat ci kër gi. Mais ba mu ko déggee ñëwaat na, nga déggaat ko, looy mer? Looy génn kër? Toogal nga muñ ko benn une minute mu jeex. Mais boo gisee tey Amina jékki-jékki gedd dem, parce que toog na mu dégg audio yi ci internet bi. Du ay question saaga nañu yaayam patati, déedéet, yàgg nañ saaga yaayam depuis temps booy. Amina Kaolack la juddoo, fa la màggee depuis temps xale, mook ay xaritam bu ñuy dem ay sortie e fils tamay nangantaan sa ndey e fils bul ma def loo ndem yi xamante nañu.
Mais li mu dégg jëkkër ji wax, loolu moo koy vexé. Mooy lan? Jëkkër ji lu mu wax naan way doomam bi nekk Sénégal maa ko yor, doomam bi nekk Amérique maa ko yor, genre kàddu yooyu day jàpp ne ay nawlem dégg nañ ko. Moom nawlay lay sóor, parce que dafa jàpp boppam ne moom VIP, dafa am ay nawle Sénégal. Mooy ñi ma bañ a tëlim rek, xam ngeen jigéenu Sénégal yi moom dañuy defante si yooyu lañ nekk, affaire de nawle. Sama nawle waruloon dégg li ci man, mënatuma siggi ndax samay nawle ñu ngi may xoolee bëtu sa jëkkër wax na la lii. Loolu la rus, loolu kese la. Mais du ay saaga nañ ko, saaga nañ jëkkër ji ak déedéet, parce que moom day saaga jëkkër ji, jëkkër ji daf koy saaga. Wax dëgg fa Yàlla, ku toog saaga ndey sa jëkkër, sa jëkkër saaga sa ndey, keneen bu la saaga, loolu moom doo si mer moom, wax dëgg fa Yàlla, parce que ndey rek lañ saaga. Non, qu'on se dise la vérité, du ma fenal Amina, du ma fenal Malick. Malick peut-être mu ngi seetaan wala Amina. Malick saaga na Amina ndey, Amina saaga na Malick ndey. Kon lu ñu saaga seen ndey, du loolu moo andi divorce wala andi coow. Vexé bi moo andi coow li mooy audio yi. Audio yi ay Amina fu mu toog fa lay saw, loolu mu génnee sa gémmiñu jëkkër, c'est un peu vexant aussi, neexul, parce que booy bi, golo bi, ba mu ko waxee safuloon, dafa ne rek yor naa audio fu jëkkër bi ne fu mu toog lay saw, du saf. Mais bu ñu tegee audio bi nga déggal ko en personne, sa jëkkër jaar si, loolu neexul tamit ci xol. Mais loolu jéggal ko sa jëkkër, xam ne juum na, waru la ko wax, te tuubal na la, baalu na la, après mu jeex. Mais boo si mere, looy gagné? Da ngay perte, parce que jamono jooju am na koo xam ne jëkkëram mu ngi koy toog ba mu toog mu génnee kii mu saw ko ba mu tooy xepp. Mu ngi Sénégal, mu ngi Sénégal. Am na jigéen yoo xam ne seen jëkkër yi dañuy génnee seen Ablaye Ndiaye bi rosé leen ci tooy xepp, ñu jël sax di ko naan: "Papa baal ma, papa baal ma, dootuma ko def, papa baal ma." Te bu ñu paree ceebu kecax la ñuy reere.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.